Doonoon na moom Sëriñ Mbàkke jëmm joo xam ne suñu borom da koo bind ci bëggal mbooleem doomu aadama yi yiw ak lu baax. Doon koo xam ne ku am cofeel ak ñeewant la ci bindeef yi yépp. Doon koo xam ne ku jox nit ñi àq ak gëdd la.
Li ma xam ci moom bari na ci yéene ji mu am ci doomu aadama yi. Li ci gën a important nag, ku gëm Yàlla la. Gëm goo xam ne gi man dama cee am résultat yu bari yu ma leer, yoo xam ne yii jëfe na ko may gis. Yàgguma ak moom trop, waaye li ma nekk ak moom gis naa ci loo xam ne lii bari na doomu aadama yoo xam ne amuñu ko. Waaw, ku tabe la, koo xam ne kii xeebul kenn, te saa bu gisee ngay xeex nit, kooku am na daraja faf, ndax da ko bëggul loolu, bëggul kuy wàccee nit wala kuy tuutal nit.
Sëñ Abibu Mbàkke dafa mas a am wax ju am solo ju mas a wax. Sëriñ Mbàkke Mohamed, nga xam ne ci lay commencé, daf daan jëflanteeg moom jamono yu nekk. Ba benn jour mu yónni doomam ci Sëriñ Mbàkke, ne ko soo demee nga ne Sëriñ Mbàkke Mohamed maa ngi koy sant di ko gërëm. Teraanga yi may indil yépp itam maa ngi koy gis nag, waaye nag teraanga yi taxul ma di ko sant, ndax teraanga yu ngi ma yoo may indil kat sunu borom dénk na ñu ma ko mënal, waaye bokk gi ma ci bokk te bis bu ne di ma fàttali ne ci nga rek ci laa koy sante.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Sëñ Xaadim amoon kat ci moom, du moom rek moo ko amoon de, moom rek moo ko amoon. Loo tax ma ne nit dana ko jege jàpp ni lii yow rek yaa ko am ci sëñ Mbàkke, fekk noonu la mel ak ñu baree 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 bare. Dafa nekkoon nit ku wuufoon njabootu sëñ Tuubaa gépp, nit ku ragaloon Yàlla, nit ku woyefaloon àdduna, te ñu bari xamuñu woon loolu.
Avant sëñ Seex dem sax, sëñ Mbàkke daanaka ñi fi ne ñëpp moo leen njaboot, ndax sëñ Seex daawut toog, waaye kër gi dafa mujjoon am itam. Waaw, ndax xar yi ñuy rey ñëpp fi la ñuy lekk si.
Muy koo xam ne ki itam mi ngi nekkoon ci tànki baayam ci côté yëpp nag. Moo tax respect bi nga xam ne amoon na ko dañul ba léegi, te dafa respecté woon ñëpp itam, malgré que am na fi ñu ko fi magoon, waaye xam nañ ko ci fulla ak jàng ak tabe ak xam mooy kan ak xam fa mooy fan.
Ñëpp xam nañ ko ci jikko joo xam ne dafa mel ne ki moo gën a ràññi ko ci ab liggéeyam, te dafay mel ne dafa daan wax sax ne sunu borom da koy liggéeyloo ci wàllu googu, muy wàllu tab ak xeet li nit ñi ak dimbali leen.
Dafa am loo xam ne dama ko mës gis nag ci taarixu tab. Mosuma ko ci gis ca arab yaag ku mënta doon, mosuma gis loolu daal. Wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne da ngay liggéey li ngay liggéey di mbay, mois de août tool yi di bëgg a booy, nga dem ba ci sa tool yi nga dindi nag yi fa doon liggéeyee dem joxe ko. Loolu nag moom dama ko mës a dégg nag, wax dëgg Yàlla itam.
Tabe gi nag buñ ko waxee dañuy defe ni mooy maye xaalis wala nangam nangam. Loolu ay sabab la ak i màndarga, waaye dëgg dëgg tabe mooy sa jëmm ak sa daraja nga mën koo jox ku ne. Te sëñ Mbàkke Soxna Lo noonu la meloon.
Li ma xam daal mooy man de mosumaa gis yoonu murit genn kilifa goo xam ne ci boppam xamante nga ak moom te teralu la ba ci yeneen tarixa yi.
Li nga xam ne nag attan na ko ci doomu aadama moom, gisuma ku ko ci attan moom, ndax xam naa ne. Waaw, xiraay bi, xiraay bi de, xir gi daal ëpp na. Sëñ Mbàkke daal xir gi ëpp na. Xam naa xir sax du ëpp, lu baax du ëpp, waaye moom daal dafa dem a dem a dem ba mel noo xam ne nii daa det kenn mënu ko, kenn mënu ko.
أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات.
Li suñ boroom wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, loolu aaya la bu mu déggoon, doon ko dunde ci biir ak ci bitti. Ndax li ma jàpp mooy bitti bi mooy ni ko Yàlla waxe nga jëfe ko ni, waaye rawante da ca dul am. Soo ko defee keneen def ko rek, day mel ne rawante amut foofu. Waaye nag biir ga mooy sa mbokki jullit yi nga xam ne am nañ gàllankoor ba ndigal loolu mënuñu koo joxe, nga dimbali leen bañ man ko, ci di leen wodd, di leen dimbali, di leen lexal, di dindi bépp njàqare boo xam ne mi ngi ci ñoom akuk jaaxle akuk tumuranke. Te loolu rek la fi nekk woon, ndax loolu la daan wax: waxtu wu ma noppee dimbali nit ñi rek, defatuma fi dara, ndax loolu mooy sama mission.
Ci yëngu yi itam gis nañ ne bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na fi, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, Mu wuutu ko ci toogaayam boobu, taxaw itam temm ci fas yéene wéyal li nga xam ne moo di jubluwaayu Serigne Cheikh ak i bëgg-bëggam.
Ci mujjëm lu am solo loo xam ne soo demoon ci sëñ Moustapha Dieng général moo la koy gën a mën a wax. Ginnaaw bi ngay gis ne am na ci ñoo xam ne sëñ bi xëy na repéré na leen ba xam ne ñu am ak xereñ la ci mbir, da leen di jële ca daara ja yóbbu leen, boole leen ak ñoo xam ne dañoo am ay métier ngir ñu leen koy jàngal. Xam nga Cheikh Dem mi ci la bokk, Modou Fall ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne, ak Pam Ndiaye, ñoo xam ne Yàlla dimbali na leen ba sëriñ bi te maanaam ci sëriñ bi la Yàlla jaarale mu bëgg leen a dimbali, jox leen métier mu wér moo xam ne ñu baree bari ci du sax ci Touba gi ak feneen fudul Touba dañ leen soxla ci métier yooyu ngir seenu xereñ, ñu cay mën a suturlu di ci yor seenu njaboot.
Culture sëñ Cheikh moo ko cultivé. Cultivé gi sëñ Cheikh cultivé ba tax sëñ lu mu bëgg xam-xam moo tax sëriñ mel noonu mu mel. Waaw, sëñ bi lu ne xam na ko, dégg na tubaab, dégg na arab, du ku ko kiyel, kenn du ko interprété. Bind it gauche ak droite lay bindee. Loxo bi, loxo boo ko fekk mu soonoo rek mu bindal la ci bi ca des. Loolu Yàlla ko mayoon loolu. Mu dafa modeste nag, li moo tax lim xam kenn wanewu ko. Baye Gallo nee na naar ba mu àndee, ba mu jógee gànnaar, sëriñ ba ko doon jàngal, xam nga sëñ ba leen jàngal sëñ Seex ak Baye Gallo ak sëñ Mbàkke Madina, fa lañ leen yóbbu woon. Naar baa ko indi ba mu jàngee bàggal, mu ñëwee indi ko ci sëñ Seex ne ko: "Ah, kii de mën naa jàng de." Sëñ Seex ne ko: "Mën naa bind de."
Am na ci beneen bis itam mu ne ma: "Léegi noo def ci français?" Ma ne ko: "Ah, français nag damay taqale, anglais bi daal xam naa ne maa ngi ci góorgóorlu bu baax a baax." Mu ne ma: "Anglais baax na, waaye fii ci Sénégal nag français moom mooy sunu langue officielle." Daan ne ma soo gisee arabisant yu baree bari jafe-jafe bi ñu am du problème mu xam-xam, waaye làkk wi ñu war a véhiculer nii la ko jëfandikoo muy français dañ koo jëkkuwut. Moo tax su ñëwee Sénégal loolu moo leen di poser problème, loolu la jëfandikoo. Daal soo demee da ngay seet centre yu baax nga dugg ca. Ma ne ko: "Ah sëñ bi, centre ki wax Yàlla dafa cher, ndax course yi dana bari." Mu ne ma: "Soo ko doon seet lépp lépp di ko kii ñaata lay doon?" Ma ne ko: "Dana mat 400 000." Mu ne ma: "Ah sëñ kay loolu du xaalis, yow kay da ngay étudiant, waaye 400 000 du xaalis, bala ngaa dem ñëw fi ma jox la ko, bu ko fàtte."
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Ànd na ma ak moom ci xeeti barab yi àdduna yépp, ci ñi jataay yi ñi ëppoon alal ci réew mi booba, bu dee nguur ci ñi ëpp daraja, parce que président de la République ci la daraja yam. Waaye ci moom laa gis ne dara lu dul Sëñ Tuubaa feesul bëtam. Man loolu sant naa ci Yàlla lool, lu ma roy ci moom la. Waaye nit ki yiw itam xeebu ci ka gën a woyof mbubb, loolu lu am solo la.
Oto sax liñ ciy wax, lim koy joxe li muy bari bari, léeg-léeg daana bëgg a jóg, oto bu ko yóbbu du fi nekk. Nga xam ne dañuy woote Touba Talla Sylla wala kenn mu jël si ko. Kon nga xam ne àddina ñoru ko woon.
يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات.
Mujjam at mu mujj mi gis nañ ne def na fi ab congrès boo xam ne bu rëy rëy la ci fédération bi, ñu defee ko ca Ndakaaru, muy congrès bu am solo lool 2004. Yàlla dogal ba ñu ko defee, diir bu gàtt gàtt la ñu ci teg rek suñu borom woo ko mu ñibbi ca këru dëgg ga. Loolu doon le 1er juin 2005.
تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزيب والجن والغدوات. كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل لهم ربا بمناته.